Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan. Waaye tey, mbokk yi, ñu ñëw ba fi nga xamante ni rek moo di diwaanu Thiès, seet si fi ay ndaanaan. Thiès nag, suñ ko waxee, bëri na ay kilifa, bëri na ay ndaanaan, waaye ma toog ceeg koo xamante ne ku sénégalais xam la, ku sénégalais ràññee, ndax it liggéey bu am solo bi nga xamante ne saa su ne ñu ngi koy ànd ak ñoom di leen ci bégal, yàgg a génne aussi li nga xamante ni moo di drapeau Sénégal. Suñu ko waxee nag, kenn la koo xamante ni suñu kilifa rek, suñu papa Baye Fall série Wéri Wiiri. Tey ma dalal ko, amaat mbégte bu baax ci am ak moom jotaay. Fall, xam naa damay lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi bu baax. Ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw Kébé, maa ngi la koy delloo bu wér, waaye di la fay bu baax, di la dalal fii ci Kees. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di sant Maam Cheikh Fall bu baax a baax a baax, di bëggee mbokki Baye Fall yëpp. Di bëggee Sénégalais yëpp, kuy Sénégalais rek maa ngi lay bëggee, di la teewlu, di la ñaanal ñu ñaanal ma. Ndax àdduna moom noonu la quoi. Xandoor bu demee ci waar rek day wàcc.
Dëgg la.
Waaw, moom daal li ñuy bañ daal mooy ku du wërta set daal di tege fenn. Moom daal liggéey lañ koy doyee, xandoor moom ci waar rek.
Ca waar rek.
Kon ñuy ñaan daal Sénégal yëpp, di nuyu waa Sénégal Buzz. Di nuyu sa caméraman bi, di nuyu àdduna bépp, waaye. Man a Baye Fall.
Macha Allah Fall, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu ñu ngi la ciy fay bu baax a baax a baax, di kontaanaat. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, ci lu ñuy dooree waxtaan bi, bokk na ci loo xamante ne sénégalais ñu bëri ñu ngi koy posé wu, gëj a gise bi. Absence beeg fan la Fall nekk ak lan moo tënk Baye Fall. Loolu question la boo xamante ne xëy na sénégalais yi bëri na ñuy laaj loolu. Fall, ci lu mu nekk?
Waaw, ma waxaat ko rek, xam nga man moom dama doon liggéey ba ci yàgg benn bis ma commencé gis ci samay bët yi ay jafe-jafe. Ma koy fajal sama bopp, di ko fajal sama bopp, di ko fajal sama bopp, dem ba ci yàgg ma tiit, xam ni lii du affaire fo, ndax ay bët boo jaayee terrain def ci, jaay moto def ci, di liggéey di ci def te wérul. Te comme Yàlla man daf ma def may artiste dib sénégalais tam, doon jàmbaar, doon Baay Faal, ma xam ni lii bu ma ciy jógul wax ko sénégalais yi te gisuma ko ma ci jàppale du baax. Léegi nag ma wax ko, bi ma ko waxee nag boobu ba suñ jonn Yàlla yi tey maa ngi doon faju mais wéraguma. Maanaam bis ba ma toogoon di wax ni damaa bëgg ñu faj ma ma wér. Def nañ ci liñ man nag, waaye fa ma war a fajoo laa àggagul. Moo tax nag may soox ndànk-ndànk. Xam nga luy dangu ak luy raam ak luy soox bokkuñu position. Te wax dëgg Yàlla tollatuma nag fu may waxee wax toogati naan nañ ma fajaat, loolu moom rus naa ko. Parce que li ñuy def nañ ci liñ man, mais fi may fajoo laay yëggagul. Moo tax ngeen gëj maa gis rek. Bu ngeen ñaanee Yàlla ma Sénégalais yi ñaanalee ma wér. Defe naa ne moom la ma mënoon.
Waaw.
War na maa mën lu këpp.
Incha Allah.
Ndax kenn ku ne jigéen moom saa bu yeewoo ba jël njëlam bu toggee rek dañoo war a kontaan. Loolu nañ ma ñaanal rek bu ma wéree ci sa kàttanu Yàlla dinaa ñëwaat.
Bokk na ci yeneen question yoo xamante ne ba tey sénégalais ñu ngi koy posé wu, lu ci mel ni wàllum wérgu yaram gi. Yaram gi bàyyi bët yi mi ngi yokku, tan gi mi ngi amélioré wu wala ba tey? Waaw, lan nga ci mën a wax?
Njaw des na xambin wéragul de. Barke Sëñ Tuuba, wéraguma de. Am na nag ku may dimbali, xam nga bu dee adduna bi ba mu daj kenn rek moo ma ci jëndali garab, xam nga kon loolu faj mi amul baaxul. Maa ngi jënd ay garab, di jël traitement boo xam traitement à vie la. Garab yi moom bu ma ko arrêté woon musibaam, ndax li may yëg ci sama bopp bi man maag Yàlla dong nga ko xam. Moo tax toujours Da ngay Sénégal nag dëkk day dëkk bu naqaree waxe. Boo nee Ndar ñu ne Ndakaaru, nga ne Kaolack ñu ne Richard-Toll, mbaa ñu ne Bamako, mbaa ñu ne Gàmbi, moo tax neexut a waxe. Te léegi dafa nekk dañoo nekk ci àdduna boo xamante ne que boo loo wax nit ñi contesté la. Waaye man mi feebar yor sama bët yi xam li ci ne, maa xam la muy saf ka ko macc rek ko mën a xam. Bu ma wéroon moom, bu nu moo ne woon cooc, am naa yaakaar ci ni lu ma namm toggantu ko. Ndax mën naa li may def, xam naa ko te it ku ma yab da ngaa fekk may nelaw. Waaw, waaye man moom bu ma nee cocc rek, góor guy takk tubéy du ma yab. Kon bu ma demee man ba toog ci télé bi naan nañ ma faj, nañ ma dimbali, ah sës naa nag. Waaw, te xam nga lu ak ay millions di faj ak visa ak yooyu, ay taqale da koo mënta régler. Te réew mi doxut day raam.
Réew mi doxul day daam mais ci Ayca, ñu ngi si ñu ataaya, ñu ngi ci ànd ak yow.
Ñoo leen naan ataaya.
Waaye comme ni ñu ko waxee rek, keroog bi nga xamante ne génn nga jàkkaarloo ak sénégalais, gis nañ ñi nga xamante ne noonu la ci sénégalais àndee ak yow ci xolu yërmande gi, bokk ci ñi nga xamante ne dañ doon métitlu affaire bi. Waaye bëri na tamit ñoo xamante ne jëloon nañu ay engagement ne dinañ ci ànd ak yow. Ñooñu dañoo dem ba mënatuñu ñu taxaw, wala dañoo doon jël seen engagement? Waaw, parce que.
Kenn rek a jëloon engagement ni daf may faj. Arona Dia daal, bi mu duggee ci noppam, yóbbu woon na ma Tunisie. Arona Dia, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla li mu sumb lépp mu àggale ko. Arona Dia daal dimbali woon na ma, yóbbu ma Tunisie, fayal na ma it xaalis bu bari. Waaye waa Tunisie ñoo ma munta faj. Ndax man tension oculaire laa yor. Dama am dossier médical, jaar ci hôpital yu bari fii. Dégg nga baax li ma la wax. Damaa fajoo fajoo fajo balaa ko kenn yëg. Damaa jëndi weer yi ma takk ni 1000 euros laa ko jënde. Xam nga 1000 euros presque mat na 1 million. Am naa yeneen ak yeneen ak yeneen, yoruma ci yii dong. Démb am na yu ma takkoon bokkut ak yii. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Moo tax ñu naan myope. Am na ku ma dégg maan Baye Fall myope ba mi day fen, waxul dëgg. Man myope bu ma. Tension oculaire laa yor. Glaucome. Afrique fii kenn mënu ko fi faj. Yaa ngi may dégg. Man ku ma bëgg a faj, Amérique nga may yóbbu wala Allemagne, façon dëkk yooyu. Ndax ñu bari am naa information yu bari ñu ni ma am ñu ba am na koo xam ne ma sama jëkkër fi mu ne nii mi ngi dawal oto, te bi ma ko jëlee Gambie di ko indi Amérique gisut dara. Yaa ngi may dégg. Matériel yi ma gis fii ñuy faj moom laa fekk Tunisie. Hôpital principal, maa ngi nuyu ndeysaan soxna sama fekkoon ab colonel la. Nee na ma foo mën a dem ci Afrique mun nañu laa faj. Te wax na dëgg, ndax matériel ba ma fekk hôpital principal fekkuma ko fenn ci Afrique, réewi Afrique.
Sénégalais bi moo assumé.
Waaw, nee na ma Baye Fall, buñ la bëggee faj nañ la génn réew mi. Waxoon na ma ko. Dossier médical laa yor. Mais xam nga dari ñun artistes yi respecté wuñ suñ bopp. Parce que tey bu benn artiste génnee wax soxlaam, léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw artistes yi li ñuy liggéey ban njariñ leen amal, ñu ngi liggéey nangam, ah di xëy di liggéey di wàcc di ban production moo fiy fay artiste lu baax loo xam ne bu feebaree man cee faju. Yow li ñu lay fay mun laa régler luyaas, nan nga ci mën a boolee kon léegi bu feebar di faju? Artistes yi waruñu yelwaan bu ñu feebaree rek tëgg woo rajo yi fii ñu ñëw nangam nangam, waruñoo yelwaan nangam. Ku ci sa baay feebar mbaa sa ndey nga wax noo ko fajee jee. Mais ay waruñu toog ci rajo bi, télé bi di wax. Mais ku toogul ci télé bi di wax ba tàbbi ci kàmb gi foo jëm? Artistes yi waruñu yelwaan. Ban ministère de la culture moo nu dimbali? Bi ñu affaire yi jógee noonu am na ñu ma woo, ministre bi nee na nañ la kii ba suñu jonn Yàlla yi tey déggaatuma leen. Ndax dégg nga baax li ma la wax? Li Arona Dia def, ministre de la santé moo ko waroon a njëkk a def. Ministre de la culture feelu ko ci. Ñu jël ma ci nu mu gën a gaawee, xool ban at fan lañ ma mën a faje jee ñu faj ma. Man jëriñu ma Sénégalais yi loolu. Man jëriñu ma Sénégalais yi feebar ñu faj ma. Ah, man maay dox ba ci yàgg nit taxaw ci benn étage woo ma. Ma ne ko waaw sëñ bi waaw. Mu ñëw ma ne ko, mu ne ma ah man de sa waay sama yaay dafa feebar. Ndax sama mag, sama ñaari mag dañoo gaañoo woon Màkka. Sama yaay jëlee ci paralysement. Te daf laa bëgg trop. Ndax boo génnee rek maire bi lu waaye dañuy gis contentement bi muy am. Ma bëggoon nag, maa ngi jégalu de, ma bëggoon nag nga ñëw fekk ko ci kaw nuyu ko. Ma ne ko nañ dem, man Baye Fall la. Bi ma duggee ci salle bi, maire bi dafa jóg taxaw.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Fekk naa nit kàbbar julli, dagg julli gi ni waaye wiiri wiiree ngi nii. Lu le dund naa ko ci sama ci aar man. Amul lu ma ci gisut, amul lu ma ku ma ci dem naa ba ñu ne ma se diw ñëwal seet ko parce que dafa nekk comment. Daanaka mi ngi fan yii yëpp tey la yow, waaye xel mi dafa nekk ci yow rek muy laaj ndax wiiri wiiri Baye Fall a ngi ciy génn ba tey. Ñu ne ko waaw. Keroog dañ maa woo ma dem ci benn hôpital fii ci Sénégal dem seeti ko. Keroog dafa jóg diju. Ndax dégg nga baax li ma la wax. Li ma lay wax ni mën naa la ci nettali lu ma 100. Fu nekk nit bàyyi ko na fa. Dox naa Dakar ba ci yàgg benn waay wii rek benn 4x4 topp ma. Maa ngi ànd ak benn booy boo xam ne àndatuma ak moom léegi. Li ma lay wax nii mën na koo seede. Tourné laa la wax Liberté 6 ñëw ci beneen voie bi topp ñu di ñu klaxonné. Moom ci boppam naan ma waaye kii lu muy klaxonné, ma ne ko dee dañoo soxla. Ñu taxaw mu wàcc ni ma grand maa ngi jégalu de, ma baal ma de, mais damaa yor doom joo xamante ni dafa laa bëgg trop, mi ngi nii ci oto bi wàcce ko muy jigéen mongol la mun ta wax. Keroog dani ma li ngay def dafa neex de, mu ne ma bi ma ko juree ba tey musuma dégg mu wax. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Junni yu mel nii mën naa la koo wax. Man artiste la bu yii yëpp passé ay théâtre yi yëpp ñu sànni ko fële, man damay ndaanaan kul fadrin.
Te yaa ngi te bokk na ci loo xamante ne lépp lu artiste war a am pour ñu ràññee ko, am nga ko, matal nga ko di dox ak moom.
Ba desal ko.
Ok.
Dama ko am ba muy walangaan ma desal ko. Parce que loolu Cheikh Ibra Fall ma ko defal. Santuma ci kenn. Kenn jàngaluma théâtre man. Kenn musuma jox naa ma nii ak nii ngay def. Musuma répété sax foofu. Li nga bëgg nga may wax ma def ci lu kawe sa njort. Man artiste laa. Kaamil. Santuma kenn ci aar. Cheikh Ibra Fall ma sol lim ma sol may toj ma fu ma neex laay toj. Ni may gumba gumba nii bu ma série bu ma neex tey mu yóbbu ko ci niveau bu ma neex.
Mais loo gis Baye Fall dañu koy faral di wax dafa am yoon. Ku mel ni ministre de la culture am na charte yoo xamante ne tey boo fa bëggee am ndimbal wala nga bëgg fa jot dafay am yoon boo jaar bind ay demande def li ngay def. Est-ce que jaar nga Est-ce que def nga loolu tamit pour ñu mën la recevoir
dara laa dul bind, du ma bind dara. dara bindu ma ay demande, bindu ma dara. Li ma def a gën a gaaw demande.
Mais Baye, est-ce que tamit
génn ci télé bi yuuxu. Li ma def moo gën a gaaw ay demande. Bari na ñu fi génn yuuxu. Jaaruñu ci ay protocole. Ku yaakaar ma ñëw ci sa salle d'attente di la xaar wala ma lay bind ay demande, defuma ko.
Mais est-ce que kon di nga neex a dimbali?
Neex a dimbali du maa ngi ñii di wax. Vidéo bi tey boo ko génnee mu daw balaa 24 heures Macky Sall war na cee mën a jot. Lu may doy ay demande man.
Mais am na ñoo xamante ne tamit peut-être bëgg nañoo jàppale nit, bëgg nañoo dimbali nit, mais duñu bàyyi xel ay internet ak yooyu.
Bañ ñi ngi xool bu baax lépp. Ma fii ma toog nii bu ma fa toogoon, mën naa fay wax loo xam bu subaa ci heure bi ñu jàpp ma.
Dëgg la.
Ndax dégg nga baax li ma la wax. Bu ma wax yooyu waaye sa waay yow it lu tax nga am ay demande, lu may def ay demande? Man ma génn ne ci réseaux sociaux yi, yow ñi nga fi dégg ñëpp kan moo ci nelaw sa doo xool li ci réseaux sociaux yi? Lan moo tax bu problème amee ñu dagg internet bi? Parce que ci la ñuy jaarale yenn message yi. Message boo bëgg a jaar fi nga koy jaarale ñu bari lan moo tax ñu tàppat réseaux sociaux yi? Koo ci tegub micro mu yuuxu wala mu daw. Parce que ragal a wax. Parce que mënuñoo wax, waruñoo wax te dañoo war a tëj seen gémmiñ. Ñun ñi war a wax nag ñu saam suñu bopp ci réseaux sociaux yi, bu ñu gisee bu ñu amee jafe-jafe dañ ñoo war a support. Comme man ni may toogee di bégal Sénégalais yi ñëpp di ci kontaan. Te kenn fayuma ci, may sacrifier sama bopp, cat topp ma, dëmm yi topp ma, jinne yi topp ma, saytaane yi topp ma, lépp topp ma. Bu ma amee jafe-jafe ba pare samay xarit laa war a gis ak samay am di jàmm. Yaa ngi dégg? Mais fii da ngay am soxla sax woo nit du la nangoo jël parce que moom daf pour moom boo wuyoo rek mu ne la nga ne ko xaalis laa soxla wala nangam laa soxla. Dañ lay daw. Man nag Yàlla daf maa suturaal ci côté boobu, du ma woo kenn naan ko 10 dërëm mbaa 100 francs laa soxla, ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Ibra Fall du ma bàyyi. Te du ma bàyyi.
Ginnaaw wax nga ko, am ngay mbokk, am ngay xarit sénégalais yi ñu gën a ràññee ci yow ginnaaw mbokk direct gi nga am, ñu mën a tuddee tey say mbokk muy ñi nga bokkaloon série Wiri Wiri ca première sortie ba, am nga noo communiquer ak ñoom ginnaaw ci ñàkk taxaw bi ak ñàkk jàppale bi? Ñoom it amul ñenn si ñoo xamante ne ba tey sa message mi ngi jàll si ñoom pour ñu utal la ndimbal ba tey?
Saay ñaanuma kenn ndimbal, man ndimbal Yàlla rek laa koy ñaan. Waaye dañ maa laaj lañ ma laajoon tey jii laa ko gën a waxaat, dañ maa laaj ñi nga doon liggéeyandoon ndax dimbali nañ la, ma ni déedéet. Ndax yëg nañ ko, ma ni waaw. Lan lañ bëgg ma wax ko? Dimbali wuñ ma te yëg nañ ko, lan lañ bëgg ma wax ko? Dañoo bëgg ma toog fi naan waaw di fen. Man damaa nuru fenkat. Man li ma lay wax ren bu déwénee mën naa la ko répété waatal. Parce que damaa feebar.
Di wax ñi ma gën a jege ci suuf, waxuma la yëg nañ ko, waaye dañ maa yoraloon sax xaalis. Am na ci koo xam damaa ñëw toog ak moom ci saalam ni ko: "Sawaay, jox ma li may ma yoreel, damaa war a jënd ay verre, weer yu jar 150 000 te jamono yooyu." Mu ni ma bu subaa te 11 heures woo ma téléphone, danaa la jox xaalis nga dem jëndi say verre. Booba xam nga fu ma tolloon booba. Booba damaa commencé woon bu ma séenee benn affaire ni du ma xam lan la. Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Ñu ma dem ñu bindal ma ay verre, ñu ma weer yi mënut a régler problème bi de, waaye dana la mën a dal yenn détails yu bari, dana la ko mën di liiral. Booba weer yi soxla naa ko lool.
Dëgg la.
Mu lànk, ma di ko woo jëluma. 3 fan ma koy woo jëluma. Ma ne nag dootuma ko woo parce que nag wax dëgg Yàlla nag man dama dul moroomam sax muy topp ci ginnaawam di daw ci 150 000 francs. Ma dem jaay sama moto. Booy bu ñuy wax Fallou Diop nekk Angleterre. Yaa ngi dégg baax li ma la wax.
Bu baax.
Fallou Diop ñëw, ma ne ko: "Fallou, moto bii dama koo bëgg a jaay. Nangam laa la koy jaayee." Mun ma: "Grand, moto bi da bëgg naa ko, waaye man xam nga ni du ma ko dawal ndax man nekkuma fi, waaye dinaa ko jënd ngir sa jëmm, ngir sa soxla si nga am." Jënd moto ba pare jënd weeree may ma ko. Koo xamante ni bi ma ko daanaka bi ma ko xamee matul 3 weer. Moo jënd moto bi, jënd weer yi may ma ko. Dégg nga baax li ma la wax. Ñu ànd fii ci benn optique, mu jëndal ma weer yi may ma ko ba pare fay ma njëgu moto bi. Ma jóge ci koo xamante ni 40 ans ñi ngi ko nekk man ak moom, mu ni sama xarit la, nungu maa jox sama xaalis ba ab jàmbur ñëw jënd sama moto jënd. Moo tax bi problème amee nee na ma comme nee nañ jaayoo moto bi, man mën na maa génn def vidéo grand.
Te ki ngay wax nii ku sénégalais ràññee la ko bokk liggéey ak moom ci wiri wiri la.
Waaye yow loolu man sa waay du ma waxantu, man falewu ma ko Yàlla bind. Xam nga lu may ragal? Tooñ. Tooñ rek laay ragal man. Waaye doomu aadama rek ku yor jëmm di dox nii rek, non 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 non. Man samay maam dañoo tënk gaynde yeew ba mu ngodd, ñu tënk ko rendi ko fees ko jël der bi def wut ci mbubb ak tubéy. Dégg nga baax li ma la wax, man foofu laa bokk. Man waa Kajoor laa. Yaa ngi may dégg? Man siin lay kan laa dëkk. Sama juróom-ñaari maam bu buur daan def dara leen di tàggu. Man foofu laa bokk. Maa nga bokk ca maam Anta Mbiraan. Yaa ngi dégg? Abdou Gueye sama baay dund na ba dee, kenn góor du ko yab. Fu mu la wax fa yem fa ngay yem. Man foofu laa bokk.
Mais dañ koy faral di wax góom suñu ko weerul du faju, ndax tey ginnaaw ñi nga ko waxee ñi nga seqal liggéey bi tey ñàkkul fii nga dëkk tey ci Thiès def fi lu ne àdduna it ku la xam Thiès da la xamee, ñàkkul ay autorités yoo xamante ne bàyyi ndax jéem nga duggante ak ñoom.
Li Thiès di rëy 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 di yaatu yaatu nekk réseau deuxième ville de Sénégal, benn autorité ma fi dimbali muy Talla Sylla. Booba moo nekk maire de Thiès.
Micro.
Moo yëkkati 1 million jox ma ko. Dégg nga baax li ma la wax. Bu ko weesoo Cheikh Dieye borom TAD, am naa yeneen weer yu dul yi moom ma ko jëndal ci 500 000. Yaa ngi may dégg baax li ma la wax. Maa ngi koy nuyu baax Cheikh Dieye moomu. Magam nekk tudd Koli Dieye, seen yaay tudd mère Awa Cheikh xollu. Ñooñu day woo nañ ma ni ma dañuy def suñ participation ci sa problème bi ndax yow suñu frère nga. Bu ko paasee kuy yewoo Thiès fii dimbali woo ma te def naa ci dëkk bi 40 ans.
Ndax yëg nañ.
Lan?
Yëg nañ.
Waaye Kébé bu ma laaj loolu tam yow it man sama problème yu bëri segam ñu ne Màkkaa ko yëg atamaa ñu ne Sénégal fii nga ma yëg nañ ko. Man fii Kébé atelier bi maa ko moom. Maa ko samp 30 ans ci ginnaaw. Laa ko samp fii di fi liggéeyee. Ku fi yeewoo xam nga ma. Ku fi tekk dara ci dëkk bi xamante na ma ak yow. Waaye ñëpp a waaf. Mais àdduna jarul loolu. Man seen ñii seen doom laa, ñii seen mag laa, ñii seen baay laa, ñii seen xarit laa. Ku yaakaar nag ma fekk la ci sab saal di la ko wax du ma dem parce que man damaa yàgg a gëm liggéey am sama xaalis lekkal ko sama bopp. Bi may jënd oto ci 2 millions ñiy cëpp cëppi fii yépp kenn amul ci lu mat 1000 francs. Bi may mën a am journée 250 000 francs booba ñoom ñi ñëpp kenn mënu cee liggéey at am 250 000. Dégg nga baax li ma la wax, damaa am xam-xam ci liggéey. Liggéey bii nga ma fekk nii liggéey naa ceeg ay tubaab, liggéey ceeg espagnol, liggéey ceeg américain, xéewal gu ne Yàlla ubbil na ma ko ci. Dama am xam-xam ci liggéey.
Damaa jàng métier, am xam-xam, yor presque 10 métier ak nangam yoo xamante ni bu ma ci dem mën naa ci am lu ma tedde. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Presque damaa def 40 ans de carrière yoo xamante ni que am na ñoo xam ne Aboori Jaal lañ may wooyee. Aboori Jaal kuñ koy wooyee doo yembar. Dégg nga baax li ma la wax? Maam Cheikh Rafal dani julli yër sa bàmmeel la. Boo paree bul wut, bul toog di taaye, demal nga wuti loo ci def. Julli yër sa bàmmeel la, boo paree bul toog di taaye, demal nga wëri loo ci def. Man foofu laa toll. Dama doon liggéey pour tedd. Nekkuma koo xamante ni que damay wax nit na ma dimbali, déedéet, du ma genre boobu. Amul benn Baay Faal yoo xamante ni yor nga sa jëmm gëm Cheikh Ibra Fall doon yambar, amul. Buñ la nee diw Baay Faal la, nga xool ci moom yambar rek, nga xool ci moom ñàkk fayda, nga xool ci moom xaye di du Baay Faal. Déedéet, Cheikh Ibra ku ko gëm doo doon sax, doo doon ragal. Man dama doon dimbalee, mais kenn du ma dimbali. Askan wi ma bokk, bu la neexee jëlal sa micro wala nga dugg ci dëkk bi nga def micro trottoir, nga laaj Baay Faal ci lan ngeen ko xam. Yor ngandam moto mu ma jënde ay millions di ko dawalal sama bopp. Ñu bari ci dawalub moto lañ ma xam. Ponkalum moto laa daan yor, 1000 fuur di ci dem fu ma neex. Ku daan yor ponkalum moto di ko dawal Dakar ba fu ko neex ci àdduna bi, bu toogee ba naan nañ ma dimbali ma faju koy, xam nga ni kooku sonn na, parce que affaire bi nekkatul fii, mënuñu faj. Fii dañu lay yokk sa feebar, mais mënuñu la faj.
Lu tax nga ne dañuy yokk sa feebar?
Waaw, parce que ba ci garab yi ñuy jënd, garab yi ñuy jox yi ñuy jëlee bitim réew ko gën.
Mais tey ci dem bitim réew boobu nga xamante ne wax nga ko, bu ñu la bëggee faj tey fu ci mel ni Amérique wala Allemagne la ñu ko mën a fajee, ndax am nga ay information yoo xamante ne tey foofu nee nañ la budget bi moo la fi mën a indi, budget bi moo la mën a faj ba nga nekkaat ci sa jàmm? Yëg nga loolu wala wax nañ la ko?
Waaw.
Ñaata la?
Xaw ma sax, waxuñu ma sax ay kii, ay biir seeg yooyu. Xam nga faju moom, munoo takk fenn faj, parce que man munuma dem fenn te uma ak ku ma yóbbu. Tey am na déplacement yoo xamante ne mënu ma ko, il faut ma am ku ma àndal. Du dëgg? Moo tax faj bi il faut mu nekk faj boo xam faj mu tege ci yoon lay doon, te dafa laaj Pastef ak fulla. Man dem Khombole fajoo ji Khombole ak fajoo ji jam ñaajo laa yemale.
Mais nag day baax Mais day baax ñu xam budget bi, parce que nit bi dugg ci dara.
Wér rek ma intéressé. Budget, ku ma bëgg a faj da ngay, ku ma bëgg a faj xool loolu. Ku ma bëgg a faj da nga koy xool, du man maa ko, man mënu ma ko xool.
Mais yow mi war a faju tamit war nga mën a laajte renseignement yi, xam ñaata moom ma war a faj.
Am na hôpital yu nekk Amérique yoo xamante ni que mën nañ ma faj, parce que dégg naa ñu fa fajoo. Parce que léegi la sax, mais man ñu bari dañ ma daan woo di ma jox ay renseignement, boo ñëwee dëkk sàngam faju, boo ñëwee ville sàngam faju, boo ñëwee nii ngeen faju, parce que gis naa ko faju, gis naa ko. Am na koo xamante ni day ñëw fii, sama xarit la, États-Unis lañ ko opéré glaucome, mi ngi dawal otoom. Dëgg te kooku maa ko mag fuuf. Faj mi moom, ku ma bëgg a faj wala ku ma bëgg a dimbali ma faju, xam nga ni ngay def pour dimbali ma faju. Dama laaj say renseignement, parce que man bu ma laaj dañ naan cee bëgg dara wala cee lii wala cee lee. Man faju rek ma intéressé. Bu ma mënta faju, ma bàyyi nii sama bët yi. Am na ñu gisul seen doom ci àddina. Am na ñoo xamante ne que Yàlla mi ngi ci biir suuf. Bukki du sàngoo deru bëy. Yaa ngi may dégg? Bukki du sàngoo deru bëy, déedéet. Àddina kenn ku ne da nga laloo sa ndijoor. Moo tax looy wax rek wax ko sa aqulaay taalaa, waxal dëgg, parce que da nga masa laloo ji sa ndijoor. Feebaru bët njëkkewul ci man te du ci mujje. Dafa fekk ne nag man artiste laa toll foo xam ne sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, bu ma tawatee nag ba mu siiw nag, siiw ba nag day wóose nag yeneen bët yi nag. Loolu la rek, mais samay moroom ñi ngi fi am problème yi bët, samay màppandoo ñi ngi fi am problème yi bët, te Yàlla mooy koy tege, nattu la nag quoi. Bu neexee Yàlla sax bu mu ko teggee, parce que man wax dëgg Yàlla, Yàlla am na lu ma Yàlla may nag. Bii yëpp passé nag, am na lu ma Yàlla may nag. Ku ma bëgg a dimbali moom, bëgg maa yóbbu fu ma mën a fajoo jee, baax na, naa wér rek. Ndax bu ma wéree mën a dellu ci sama liggéey. Ñàkk gu ma doole. Sama digg doole laa toll. Bu ma wéree man mën na maa continuer sama vie. Du dëgg? Loolu moo ma ci intéressé rek, mais bu ma wérul tam, Yàlla la neexa, ma sante ko Yàlla te xam ne Yàlla moom lu mu def ci man moo gën lu mu deful ci man. Wala déet?
Dëgg la, macha Allah. Ñu ngi ñaan bu baax, yal na Yàlla suñu borom saafara la, teggiwaat li nga xamante ni moo di natt bi, ndax ni ñu koy waxee rek, jaam moom fekk moo ngi dund rek, lu ne mën naa ñëw ci kanamam, waaye ñu ngi ñaan rek Yàlla na doon loo xamante ne day tàggoo ak yow. Ci noonu Baye, Damay génn ak yow tuuti.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Benn point actualité boo xamante ni yaakaar naa ne fan yi sénégalais yi ñu ngi ci doon polémique, du ci werante ci benn série boo xamante ne am na muy Bété Bété. Damay bëgg tuuti ñu waxtaan ak yow ci loolu parce que Sénégal léegi dañoo commencé am loo xamante ne ba tey amoon na, mais dafa mel ni sa maam yi la amoon, mais ba tey sët yi dañ kaa gëm, mi wàllum ñeeñoo, géer, géwél, waaso, wàllum waaso yooyu noonu. Ba ñu gis kenn di théâtre kat Soumboulou, ñu jox ko ci rôle, mu am nu mu ci communiquer, am nu ko sénégalais déggee ba ñu bëri mere ko ci, waaye tamit ñu bëri jàpp ni liggéey lay def, dañ ko jox rôle rek mu doxal ko ba rôle bi jàll. Gis-gis boobu noonu Soumboulou am si li nga xamante ne moo di série Bété Bété, sa gis-gis lan la ci yow, ni mu communiquer, ni mu waxee géer yi, waaw, ñeeñooy géwél ak yooyu noonu, sa gis-gis lan la ci?
Waaw, xam nga personne ak personnage duñu benn. Personne bi yow la, personnage bi mooy li ngay wone di ko jàngale. Un artiste, c'est un médicament pour soigner tout le monde.
Bien sûr.
Jànguma nag. Waaye un artiste mooy médicament bi nga xamante ne que moo mën a faj monde bi.
Wallaahi.
Xam nga li ma miin?
Dëgg la.
Loolu mooy un artiste, c'est un médicament pour soigner tout le monde. Because bu fekkente ne que artiste bi nag fajatut feebar, parce que artiste la, artiste bu fajatul na ngay yokk feebar. Xar mi moom boo yokkee karaw gi yaa ngi indi beneen problème. Moo tax ñun artistes yi bu ñu joxee rôle war nañ ko segg, càmbar ko, sutti ko ba ñi koy dégg duñu gaañu. Parce que léeg-léeg nga war a saaga, mais saaga am na beneen façon saaga ci wolof boo xamante ne que boo ko waxee niñ ko, boo ko dëppee mën na tekki saaga. Ngëj aw saaga la, sar aw saaga la, bujj ngëj aw saaga la, yu bari ay saaga la te ci wolof lañ ko war a wax. Mais tappit te xere ndende ga boo ko defee rek bés bouton jàmbur, te boo bësee bouton jàmbur da ngay indi coow.
Mais est-ce que tamit nekkul ba tey jàngale bi moo laaj loolu? Parce que tamit bëri na léeg-léeg ñuy dund mbir yooyu
Non, mais mais bu fekkente ne que pikir bu fajatut di lafañ loo, bañ a pikiroo gën de. Pikir bu fajatut, ah wax dëgg Yàlla, bañ a pikiru nag moo gën Non, war nañ ko mu dëpp mu dufiyee ko, parce que man dama ciy gis sama bopp, parce que ñeeño laa.
Da nga jàpp ne kàddu yi fajut?
Boo demee ci wàllu géer gi, géer gi da ciy gis boppam parce que géer la. Boo demee ci wàllu lawbe, lawbe da ciy gis boppam parce que lawbe la. Moo tax affaire waaso, affaire xeet, affaire diine, ñu war ci def ndànk, lem ko ba mu ron, ñu teg ko nële, génne ko ci po fo kenn du ko dugal ci affaire diine ak affaire waaso. Man sama juróom-ñaari maam yëpp ay ñeeño lañu. Bu dul woon ñeeño yee, xare Badar du am. Bu dul woon ñeeño yee, du ñu xeex gille, du ñu xeex mboy naan, du ñu xeex nuxu nuxu, du ñu xeex yang-yang. Yaa ngi may dégg? Ñeeño yi ñoo tax xeej am. Ñeeño moo tax ñu tëgg jaas yi. Ñeeño yi moo tax ñuy tëgg or. Sa jabar fi mu ne nii yow, jëndal nga ko or. Birane Caama ko tëgg wala Yuusu Caam mbaa Xaadim Caam. Ñoo fi tëgg biisu yi, ñoo fi tëgg lam yi, ñoo fi tëgg jaaro yi, ñooy mënta ñooy rafetal jigéen ñi. Bu dul woon ñeeño yee, kenn du ñee kenn. Soxna soosu yi takk or yi, nu mu tudd?
Kan ci la?
Kii takk or yi par kii par Ngoy Fall.
Ngoy Fall.
Ngoy Fall li muy takk ay ñeeñoo ko tëgg.
Dëgg la, fii kay ku fi takk or kay.
Waaw, mais man kon ñeeño yi bu ñu leen yëpp, loolu ci biir néeg yi lañ koy wax. Ci biir néeg yi la ñuy dugg naan géer la moytu ko de, ñeeño la moytu ko de, géwal la moytu ko de, mais kenn waru ko wax ci micro.
Boo ko waxee ci micro ñu yóbbu la xil fa xaar.
Mais est-ce que bëgguñu fay jëlee loolu noonu? Parce que bëri na ñoo xamante ne genre.
Xam nga lu ko fiy jëleem? Xam nga lu ko fiy jëlee? Faj rek.
Faj.
Boo waxee naka su dul noonu rek ñu faj faj a ko fiy jëlee.
Nan lañ koy fajee?
Faj rek, comme nii rek, dutu ko waxaat. Comme nii rek, artiste bu mag la, artiste bu mag la moo ko wax. Artiste bu mag nag bu waxee toj-toj dañ koy corriger.
Mais bëri nañ ay artistes yoo xamante ne bëri na artistes yoo xamante ne Baye Fall dañu ko défendre parce que dañoo jàpp ne du coobare boppam la ko waxee. Bu
Waaw, man mii défendre naa ko di. Défendre naa ko de parce que nee naa artiste la, mën na théâtre. Kon nañ ko nangul ni artiste bu mën a théâtre la, bu ko ñàkk fay la waxoon kenn du ko contesté.
Mais léeg-léeg ñu dégg saaga ndey ci biir série.
Non, loolu ci internet bi lay daw. Waaw, loolu ci internet bi lay daw. Man danaa saaga.
Ci série sénégalais yi nii ci biir télé bi ak internet
bi. Du daw TFM de. Du daw TFM de.
Gis nañ ci série, bëri na série yoo xam ne saaga dagg tiit.
Moom laa lay wax nii laa wax. Du daw TFM, du daw 2STV, du daw RTS. Man maa ngi way wax de.
Mais série yu ci mel ni Série yu ci mel ni Infidèle, série yu ci mel ni Ak yeneen.
Série xattit saaga. Xanaa déggoo li ma la wax. Du daw
TFM lay daw, mais ñi ngi ciy dégg yenn kàddu yoo xamante ne
Waaw, mën nañ ko ci dégg parce que réseaux sociaux la.
Mais lii tamit réseaux sociaux.
Waaw, réseaux sociaux nag mbaa boo ci waxee lu ëpp nag looloo lay won ne la kon wax bi am na doole. Dama ni kon looloo lay wax nag ni la wax bi jaaduwul, affaire waaso la. Xam nga wax ak yow rek saaga la, bokkul ak nga dugg ci réseau jàmbur. Tey li ngay connecté ni munoo connecté ci wifi Gambie. Munoo connecté ci wifi Côte d'Ivoire. Wifi réew mi nga mën a connecté. Kon booy wax, waxal kon ci li nga tollool, bul wax lu la ëpp.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ni la moo tax kaddu Soumboulou bi déranger, parce que Sanex wax na lu mel noonu géer ñi.
Waaw.
Dégg nañ keneen ci ñeeño waxaat lu mel noonu aussi ci géer ñi. Lu tax waxu Soumboulou bi xaw a déranger ñenn ci
Man de sama yoon ci weneen xeet, waaye man ku dugg ci sama xeet wax ci naka su dul noonu, sama xol jóg, sama deret yëngu. Ndax man ñeeño laa, juróom-ñaari baara ñeeño yëpp foo làmb sama moom fekk ko ci biir. Dama koy naqarlu de. Man sama fuu ci diwa def lii, diwa lii, complexe nangam nangam, du ma genre yooyu man. Nine so business because of every time so business.
Leer na de.
Man naba mayen ko yaakaar ne da ngaa yor loo may jox wala na nga teel fatu ji. Man Yàlla rek laa gëm ak Cheikh Ibra Fall. Lu mu amul ëllëg bëgguma ko. Ndax dégg nga baax li ma la wax. Bu Cheikh Ibra Fall amee 10 dërëm ëllëg, man benn dërëm doy na ma ci wala dara. Kon man foofu laa toll. Ku yaakaar ne da ngaa am ay étage wala nga am immeuble wala nga am alal wala nga am lii, xam nga foo jëm ci bàmmeeli suuf si lekk la, suuf lekk nag ku ne. Man dëgg ma ñor, moom laay wax. Dama ni la ku wax naka su dul noonu jëmee ko ci ñeeño yi, laal nga sama xol laa la wax. Man am naa benn paa dama doon bëggante ak doomam. Mag mu ma respecté la. Xamu ci dara, maag doomam ñi ngi bëggante pendant 2 ans. Mu ñëw fii, ma ne ko góor gi, man damaa bëgg nga may ma diw. Dañuy bëggante man ak moom. Mu ne ma dégg naa ñeeño nga. Ma ne ko waaw. Mu ne ma du ma may sama doom ñeeño.
Kon yow victime nga ci mbir moomu.
Mais man ñaata yoon laa ci am problème, mais dama koy régler man. Dama koy régler parce que mën naa koo régler. Xam nga lu ma ko wax? Li ma la doon xam lépp di la ko respecté, bëgg la nga doon sama baay, ñuy jëflante, ma fonk la trop, mais bis ñi ko tey laa xam ni yow pas con nga. Baye Fall looy wax ni? Ma ne ko barke Cheikh Ibrahima Fall, ndeke seer bu bon nga, con nga. Man tey laay doog a xam ni yow doo responsabilité. Con nga ndeke. Waaye bu ma wax loolu, waaye kilifa laa. Ma ne ko déedéet, parce que li nga ma wax a gën a garaaw. Du ma may sama doom ñeeño. Yaakaaroon naa ëpp nga niveau boobu. Parce que fi ma la tegoon la. Yaakaaroon naa ne weesu nga foofu. Waaye danaa la wax benn affaire góor gi. Mun naa ma ne ko sa doom, barke Cheikh Ibrahima Fall, bu amee jëkkëri doom ku ma gën te da nga ci xam dara. Ñu dem un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ma dugg station Mbambara yor Ducati bi. Taxaw ci pompe bi di jënd essence, benn femme boot doom ñëw ni ma salaamaaleykum Baye Fall, na nga def? Ma ne ko maaleykum salaam. Man ma yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko yaa ngi ci jàmm. Mu ne ma xàmmee nga ma? Ma ne ko yow? Mu ne waaw. Ma ne ko déedéet. Ma xool ko xool xool, xàmmee ma ko. Ma ne ko yow xàmmee mu la? Ma ne ma mën a diw. Dama laal calpier bi moto bi, calpier moto bi, ni ko looy wax ni yow la diw? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, noo mel nii rek muy jooy. Ma xëcc ko, puus moto bi, xëcc ko ba ne ko waa yow da ngay sëy léegi? Mu ne ma damay sëy léegi, maa ngi Cité Senghor di fa sëy. Man daal kiñ ma may day màndi tal, naan sàngara guddi, naan sàngara bëccëg, di ma dóor guddeeg bëccëg. Sama xel dem ci li ma waxoon baayam.
Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow kiñ la may baaxul de. Lu tax mu def la nii? Ak yow ni nga rafete woon, ni nga meloon, lu tax mu def la nii? Mun ma billaay Baay Faal. Ma xalaat sama xel xam ne yoruma lu ma ko jox. Ma ne ko xam nga nooy def? Mu ne ma ne ko suba fekk ma atelier ba, même boo yorul sax jël taxi, boo ñëwee dinaa ko fay ay 10 heures. Mu ñëw toog fii, ma wax ak moom, jox ko xaalis, jàppale ko, dimbali ko. Ndeysaan. Génn na ca sëy ba fi mu ne, xam nga boobaak léegi ñaata at la? 9 at ci ren amatul keneen. Genn góor bi mu fiy tooñ genn góor naan ko yéen ay tëgg ngeen, xam nga lu nga ko wax? Bu du loon tëggee sa jaas yi bàyyi kenn du ko tëgg.
Mais ndax am nga yaakaar loolu mën a dañ ci société?
Dana dañ.
Géer ñi sëy ak ñee ñooy sëy ak géwél yi. ñëpp doon benn.
Man takk naa jabari Ji njëkk naa jabari géwél, takk naa jabari lawbe, takk naa jabari joola. Waaw, parce que gënuñ ñu.
Dëgg la.
Dereti géwél ak dereti ñeeño ak dereti tëgg, dégg nga ko ci hôpital yi. Ñu koy ber mbuusi da don de sang yi, da ngay dégg ñu koy ber, wala nga ñëw ñu naa la yow bala ñu laa xool xool sa ba xam géwél nga am géer nga, dégg nga ko. Ku damm na ci hôpital wala nga accidenté, sa yar deret yëpp tuuru, ndax dana yëkkati baaraam naan bu leen ma solal dereti géwél ak dereti géer. Dégg nga ko ci hôpital yi. Xam nga loolu amul. Ah, bàmmeeli géer ak bàmmeeli géwél, dégg nga ko ci hôpital yi.
Amul de.
Kon nañu réglé. C'est une histoire boo xamante ni que daawuñu ko wax ci pénc, ci biiri néeg la ko mag ñi daan wax di ko xuumtoo, te ñu ko doon xuumtoo ñëpp parce que dee nañ ba jeex, parce que l'islam indiwu ko, aqisa indiwu ko, alxuraan indiwu ko, diine indiwu ko, aada aadaa ko fi indi. Aada. Aada mooy yëfi con ak raciste ak bañante. Aada mooy yëfi con ak bañante ak raciste ak soxarante ak siis. Koo dégg muy bañ ñeeño, bis buñ koy muur muy sëyi, bëgg nañu jox ko, bëgg nañu takkal ko wurus.
Dëgg la de.
Te dañoo ñàkk jom, danañ dem ci Malick Thiam commandé ko lam, wala ñu commandé ko jaaroy or, wala ñu commandé ko nangam. Te boo xee ñaan ñeeño day dégg naa ku mu lii ñeeño tëgg nangam. Loolu dañ koy ku ko wax ci kaw dëkk bi tàkk, ci suuf lañ koy wax, ku ko wax ci kaw rek dëkk bi tàkk. Mais nag artiste moom rôle bu ne lañ koy jox. Rôle bu ne lañ koy jox. Man bu may tourné ci Wiiri Wiiri, am na benn instant ñuy bañ ma takk njël maam Cheikh Rafal bi pour mu génn ci télé bi, parce que benn waay moo jóg daan ni waaw, Baye Fall mi na ci télé bi, ah booba mere na borom télé bi, wala am na benn en bu mu leen jëlal. Gis ma ci rek, waaw, takk say lam, bu ñu waxee nga naan Cheikh Ibra Fall te wëyu nga di tux yàmba mandi sa mandi. Man waaw, parce que xamuñu ma. Moom xamuma, gis na ma ak samay rasta rek ak samay lam, tuxkatu yàmba laa, Baye Fall comme kolosaar yi la ma teg rek. Am na benn kilifa diine gu mag goo xamante ni waxtaan ñëpp ko bëgg. Bi mu fi wax, li mu wax mooy daa dem ci benn dëkk, Wiiri Wiiri commencé, ñëpp màbb wàcc ko fa, nekk film bu bon boo xamante ni film ah nangam. Gis nga ko, ñu xool ko ca gën a doon salte, gën caa tilim, ñu koy wooyee Baye Fall, ka ca gën a soxor ñu koy wooyee nangam. Dégg nga baax li ma la wax? Parce que xamuñu. Ah mag.
Waaw.
Sama bopp nag laay protéger nag. Man ak Cheikh Ibra Fall moom ba yomal xiyaam dañuy ànd. Parce que xamuñu nag lu ma booleeg moom. Te wax dëgg Yàlla nag, am naa ci Cheikh Ibra Fall loo xamante ni nag làmbtuuma ko nag, ndax sëñ Fallou Fall moom sëñ Moudou Moustapha Fall moom soxna Fatikan sama maam moom ndaam àjjana laa jébbulu siyaar ko 20 at mu wàcc liggéey, ma dem ci sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Fallou Fall yees lu ci moom. Am naa sëriñ nag. Ah, ma wax ko ko, mun ma ah tontul. Ma ne waaw, man de damaa amoon naroon sax doom ju ma am Cheikh Ibra Fall laa koy tudde, ba tudde ko ñetti doom. Kon nag wax dëgg Yàlla man Baye Fall laa. Ñetti doomi Cheikh Ibra am naa ko. Am naa it du ma tox yàmbaa, du ma naan sàngara, du ma wan ay doom, dorogee woowu ma. Lu ma amul lu Cheikh Ibra amul Fall bugguma ko. Ku ma teye nag tudd Cheikh Ibra Fall moom, waaw, série bi moo leen neexee mën naa ci génn. Waaye Cheikh Ibra Fall chaque jour ma def vidéo sant ko, gërëm ko, tudd ko, takk ay njëlam, lu ma neex laay takk, kenn mënut a tee ma takk ko. Ci lañ nag doo ko comprendre nag, ah kon sa waay kat daa ñàng, waaye kon kat taalu la ci kër gi la bokk, nangam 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 nangam. Nit boo koy xool ci profil, nit boo koy xool ci profil da ngay daanu bàyyi. Kebe, gis nga kebe, nit bu ko xool mukk ci col.
Waaw.
La nit di gën a nit buy sang du deñ. Nit li muy gën a li fi nit ñi fi ñuy gënantee du lu ñuy sol ci kaw, lu ñuy dugg du deret la.
Wallaay.
Cheikh Ibra Fall nee na li xel di xalaat juróom-ñaari yoon du ma xam. Li xel di xalaat juróom-ñaari yoon munumaa xam Man duñ ma xam cim xel, ci yëg lañ may xam, te lu ñuy yëg kuñ ko yëgalul doo ko yëg, te Cheikh Ibra Fall yëgal na ma boppam.
Macha Allah.
Man Baye Fall laa. Ba keroog may dem ci biir bàmmeel. Yàlla sax bu ma jàkkaarloo moom ni ko Cheikh Ibra Fall laa gëm, kan moo ci man dara? Kenn mënu ko ci. Kon ñun dañuy gëm li ñu doon. Te koo fi dégg mu tekki dara ci kaw suuf, bëgg na géwël mbaa bëgg na ñeeño. Ma tabara mbaay ba mu ne sëñ Tuubaa fi nga toll yéegal sa pied mu jëm kaw. Ku fi mas a toll foo jafandu ngay wut mbaa foo jàppalu. Maam Cheikh dane maam Cheikh Anta Mbàkke mayel leen ma ko way may. Dégg nga baax li ma la wax?
Maa ngi lay dégg.
Ma tabara mbaay ne sëñ Tuubaa fi nga toll ci lislaam wutoo foo jàppandu, wutoo ko la dimbali, nga foncé yéeg. Ku fi mas a toll foo daanu ngay xool mbaa ko la dimbali. Dégg nga baax li ma la wax? Bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, ma tabara mbaay loolu la ko wax. Da ko joxal bi ci biir mbooloo mi ni ko Mbàkke Bàlla ay sak Sadio maam Jaara Buso ma ca Poroxaan, fi nga toll ci lislaam yéegal sa tànk jëm kaw, ku fi mas a toll foo daanu ngay xool mbaa ku la dimbali.
Macha Allah, am na solo. Am na solo Fall, xam naa ni kàddu yi am na solo loolu ci jotaay bi, ndax dama koy faral di wax, damay bëgg bu ñu toogee ak ku mel ni yow, bu ñu séqee jotaay, ñi ci bàyyi xel mën cee jàng jëriñu ci, te kàddu yi am na solo. Ci li may tëjee ak yow rek bàyyi mu doon loo xamante ne aussi ñëpp ñoo ngi koy naqaru ci Sénégal. Naka nga gisee Sénégal bi léegi ni muy doxee, yàqu gor, wax ak gor lu ñaaw léegi? Waaw, Sénégal kenn mëntu ko comprendre. As gor goo xamante ne ku baax la, ku Yàlla baaxala la ñuy jël sosol ko, tuumal ko, jaxase ko ak àdduna ba dootul jëriñ dara ci réew mi. Gis-gis boobu léegi ñu doxee ci Sénégal, lan nga ciy wax Baye?
Valeur yi ñooy yàqu, nit ñi ñoo amatul valeur. Nit ñi ñoo perte ay valeur. Maanaam nit bu demee ba xamatul fan la bokk rek, bu boobaa day déraper, da ko yomb.
Dëgg la.
Da ngaa war a jomb jomblu. Bëgg néewal. Xam ki nga doon, xam fi nga bokk. Mais léegi bàdd gi moo dagg, kenn xamatul fooy taxaw. Buñ demee ba télé ci poos am, télé ci poos, réseaux sociaux yi kenn mënatu la mel ni bayu rëcc. Lu neex waay wax, ku neex waay saaga, lu neex waay tooñ, moo tax lu neex waay dal. Li dalee léegi amul woon bu njëkk. Catastrophe nucléaire yi am léegi amutoon bu njëkk. Parce que léegi nit ñi ñi ngi dépassé borne yi di tooñ. Te ku la dul tooñ bu ko tooñ. Xa ki nga tooñ te gisu la, munu ko faj ci jant bi, dalay bàyyi ak Yàlla. Te bàyyee naa la ak Yàlla, bàyyee naa la ak Yàlla yooyu ku ci dajale 10, 11 ba, da nga ko gis.
Nañ ci Yàlla musal.
Buñ la nee bàyyee naa la ak Yàlla benn yoon, nga xool ñaari fan ñett dara dalu la, ñu ne waaye mënalu ma dara. Bàyyee naa la ak Yàlla ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, 10 yoon. Fukk sàppo duñu fenandoo, fukk duñu fenandoo, sàppo fenata. Kon nit ku ne war nga làqoo sam ndijoor, xam ni yaa ngi tooñ. Te ki may tooñ ñi defuma dara. Tooñu ma, defuma dara. Am riir rek moo waral, ak yabaate moo waral, ak télé ci poos moo waral, wala réseaux sociaux yi yaatu na, wala tooñ moo waral, wala sama reewande moo waral ma di ko saaga, di ko wax lu ko naqari, waaye séqunu dara. Nga bàyyi jàmbur te Yàlla tax. Parce que Yàlla mi nu bind sax accéléré wunu, fattunu, sonalunu. Yàlla mi nu bind sut fattunu. Bu ko neexoon, bu neexoon Yàlla kum neex rey. Waaye defu ko. Loo bon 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 Yàlla dala fiy bàyyi. Loo gudd gudd aw fan Yàlla dala fiy bàyyi. Loo mën a tooñ mën a tooñ Yàlla dala fiy bàyyi. Te Yàlla te ñoo gën a bon fop te Yàlla dañuy jéggal. Kon nañuy xam bu baax li ñuy def, xam li ñuy wax. Réew mi ñoo ko moom. Bu ndar bu mul bañee làmbaay day nangu. Ñu xam ni ñun di dégg nga ndar, dégg naa démb ak léegi ñu ni 20 nit ak nangam dañoo gaañu ci gaal yeeg yooyu. Cheikh Ibra waxi Cheikh Ibra Fall ji ñëwaat na. Nee na ndaw day yor jug, day yor néggandikub tan. Mu neen moom tan yàkkamtiwul doom. Tan du yàkkamti, ndaw du yàkkamti. Yoonu ndaw du gaaw. Dégg nga ñu di ko wax. Loolu nag mag ñi ñooñu ko njëkk a wax. Maam Cheikh Fall nee na tan bu wëree ba gis médd day xaar ba gis ko, repéré ko, dem woy ay mbokkam. Bokk kook ñoom. Bu mbokk yëpp ñëwee ñu xaar ba seen kilifa ñëw commencé lekk ba doyal naaw dem, ñu doog a commencé ñoom. Nee na ndaw du yàkkamti daraam. Ndaw gudd fan la war a ñaan ak wér gi yaram. Du maa ngi nii man bi ma commencé sama liggéey, ku ma waxoon ci sama àdduna dinaa am jafe-jafe bët du ma ko gëm. Te mi ngi nii Yàlla teg ma ko. Kon man bu ma yàkkamte woon a am nangam wala ma yàkkamtee am nangam, ndax man maa yóbbu sama bopp. Te nattu dund gu sotteegut. Lu nekk nga ca biir. Bul naagu, bu kenn naagu.
Ci ni rëcc nga, kenn rëccagut.
Wallaahi.
Loxoy buur ku ci nekk rëccoo. Kenn rëccagul kenn, kenn waxuma laa nag suñ borom. Kenn ku ne daal yéenal sa morom jàmm. Fekki jàmm, bàyyi jàmm, yéenante jàmm. Ndax nit bañ ko du tax li ko Yàlla jox yokk ci dara. Du tax li ko Yàlla jox wàññi ci dara. Kon nañu bëggante, soppante, jàppalante, réew mi jëm kanam. Ndax wax dëgg Yàlla, loo fi mën a am fi nga koy ba. Doo yenu sa kër gi nga am, immeuble bi nga tabax fii. Doo ko yenu yóbbu ko de.
Déedéet.
Jabar ji nga bàyyi fii, doo ko yóbbaale de.
Déedéet.
Doom yi nga fi am, doo leen yóbbaale de. Xam nga benn affaire rek moo lay topp. Tam toujours yaa ngi koy ñàkkal fayda. Diw duma ko dimbali, diw duma ko jàppale, diw duma ko lii. Te pourtant loolu nga koy dimbale noonu, bis buñ la robee ci bàmmeel ba taxaw, moom rek mooy ñëw fekk la ci biir bàmmeel ni la maa ngi muy jëf.
Macha Allah.
Bu ko paasee, immeuble du ñëw, jabar ji du ñëw, 4x4 bi du ñëw, compte banque bi du ñëw, xel mi du ñëw, say jasneer du ñëw, dara du ñëw. 7 mètre percale lay topp bitalab libin.
Wallaahi, oto bi sax ci buntu armée bi lay yem.
Ñu jàllampi la, gars yi yàkkamti ñu waaye sama téléphone ngi sonné boobu ba léegi, waaye dañoo newoon ci rob, waay waaye ñi dañoo yàgg, seen rob bi dafa yàgg. Julli sax ñu ne daa yàgg. Dégg nga baax la ma la wax. Nga war a tëdd nag tëraay boo xamante ni maam Seera Fall mas naa fekk ko nelaw, ñuy nelaw bisub gàmma, mu leen ah da ngeen a yàkkamti, da ngeen mas a nelaw ba doyal de. Ah fii nelaw xaju fi, fële rek la nelaw xaj. Da ngay tëdd 1000 at, àdduna bi du jeex. Kon war nañu xalaat suba koo mën a dimbali. Man de fi mu ne nii may wax yow, ku ma mën a dimbali ci sama wërsëg wala ku ma mën a jàppale fi ne moom laay telaane. Ku ma mën a jàppale dinaa ko jàppale ci sama xel, ku ma mën a dimbali ci sama xol dinaa la dimbali, ku ma mën a dimbali ci sama doole dinaa la dimbali. Foofu la yëf yi toll de. Waaye tollul ci ay guerre, ay saaga, ay reewande, ay nangam, ay nangam, ay nangam, parce que lépp fi lañ koy bàyyi.
Dëgg la Fall, dëgg la.
Maa ngi ñu nuyu waa Sénégal yëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Barke Maam Cheikh Fall.
Barke Maam Cheikh Fall maam.
Di nuyu Sakho sama doom, kii sama doom la Sakho.
Macha Allah.
Di nuyu sama doom yëpp, ñoom Maam Cheikh, ñoom Cheikh Bass, ñoom Ndiame Sène. Di nuyu Maodo Ba, copain Sakho. Di nuyu Gaas, maire Gaas, di nuyu borom këram. Ak Diassé, Pape Diassé, di nuyu Gaas, sama xarit la, Gaas ku baax la. Maa ngi koy ñaan photo Baye Niass, photo bi nag na ñëw, photo Baye Niass bi. Ndax man damaa bëgg Baye Niass.
Ndeysaan, bàyyi kaddu yi am na solo ci jotaay bi ñu seqoon ak yow. Kontaan nañ ci am ak yow jotaay. Ñu bàyyi la rek la tànga tàggatoo. Sa cofeel ci Baye, loo ñu si mën a yëkkati?
Baye dama ko gént benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Maa ngi nuyu sax Cheikh Mamadou Essa Diop, sama xarit la, li nuyu waale Leng Star, taalubeem la. Baye dama koo gént géntaat ko, mun ma sama taalube nga. Te Baye sama mbokk la. Man am naa benn bàjjan bu sant Ñas, sama yumpaañ bu sant Ñas, ci famille bi la bokk. Maa ngi leen di nuyu sax sama waa kër turandoo ñëpp. Di nuyu waa Mbàkke Bawol ñëpp, di nuyu sama mag yi. Ki dàq tëgg Sénégal sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Bisi ceebu mag la ca Mbàkke, gaa yi xam nañ ko. Ñii tëgg xam nañ ko. Kon man dama bokk ci affaire bi, ndax man jàng naa tëgg. Tëgg laa njëkk a jàng ci métier yi. Dégg nga? Kon ñun dañuy mbokkum Sénégal. Sénégal ku fi ñooñoom maag yow bokk. Ñu sant Maar, sama juróom-ñaari maam Maar lañ sant. Sama juróom-ñaari maam Taal lañ sant. Sama juróom-ñaari maam Géy lañ sant. Ñi sant Caam, sama soxna si may seel maam Cheikh may yaayam Caam la sant. Saaxu mi yaayam Maar la sant. Ndax dégg nga baax li ma la wax?
Bu baax.
Man damaa sarsarale. Damaa bokk ci ngàllo gi. Ku bokk ci gétt naan ci meew wala nga dëgg ci day nag. Wasalaam, doy na.
Wasalaam maam, mi jotaay bu am solo, di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne rek daraloon nañ ko seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Nii rek lañ koy defee mbokk yi ak yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.